Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax a baax.
Addina sépp ko war a màggal.
Ñu ngi toog ak Maam Ndiaye Savon bu sëñ Fallou ci Kazu Rajab bi nga xamante ne wooteeti na ko fii ci biir Pikine fi mu ko daan wootee ren ji.
Te kii ngay defal bis muy Sëriñ Falilu,
Maam, laataa loolu dañu lay ndokkale ci màggalu sëñ Fallou gi nga xamante ne woote nga ko, Sénégal yëpp wuy si la si.
Sëñ Tuubaa mi feeñ ci moom sax daa waxoon ne
Ñu bàyyi la rek nga nuyonte ak mbokku taalibe yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi lay bàyyi xel ci réseaux sociaux.
bu Sëñ Fallu feeñoon ci geneen kër ma def ni ab taalibe di def ca kër googu ba am ngërëmam.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant Serigne Fallou Mbacke Fallaaw bu so jox réew ma càmmiñal Marème Baye Serigne Abdou Karim.
Waaye suñu borom moo nam ci man li mu namm ci man moo sëñ Fallu feeñ ci man.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp, parce que kontaan naa bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi yëpp.
Jàng ngeen alxuraan, saalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim.
Maam, daaw ñu ngi fi woon, ren ñu ñëwaat.
Kon ku nekk xam ne Sëñ Fallu ngëneel suñu borom a ko def.
Ku xool bu daaw ak bu ren xam ne sëñ Fallou yokk na ay jéegoom ci sa jëmm.
Kon boo taxawee taxawaay bu rafet bii ci Pikine
Loolu lan la lay def?
Waaw, sant nañ. Daaw yéen a fi nekkoon, ren ñoo fi nekkaat.
di defal Sëñ Fallu bis bu màgg bii, bis bu tedd bii, yàlla yàlla fay la, yàlla nga dajeeg ngërëmul Sëriñ Fallilu, yàlla nga dajeeg ngërëmul Seyduna Muhammad.
Di ñaan Yàlla bu déwénee ñun ñëpp fekkaat ñu fi, kenn bañ a manqué ci barke Serigne Fallou Mbacke. Di kontaan bu baax a baax, di wax ni sëñ Fallou dafa ma xiinaloon, mais daaw dafa, ren dafa taw, dafa taw ren,
Te ku nekk xam na ne bis bii mooy weeru Seyduna Muhammad,
Macha Allah.
taw na bu baax a baax.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maam, sa digg ak sëñ Fallou ba tey say am di jàmm, say jege ñaale, gis nañu ku nekk la mu am mu yëkkati barkeeloo ko ngir sa jëmm ak jëmm sëñ Fallou.
Kon nu tàmbali xasida yi incha allah. Lu ñu fi jàng rek lu mu néew néew ñu xam ne yéen a ci ëpp solo loolu, ndax bu ñu jógee fi ci yeneen barab yi ñu jëm incha allah ba ngoon nu dem Touba.
Waaw, barke Serigne Fall, damaa kontaan. Boobu ba tey boo leen déggee sama communication ci Kazu Rajab bi, dama doon wax naan billaay soxlawuma ku ma dimbali, soxlawuma ku ma jàppale, ndax li may def dama koo mën te pare naa ko bu yàgg, wàcc naa ko, bu dañ ne woon suba la ma def ko.
Kon xam nga yëf yi xat na, waaye nit boo xasee joxe sa kàddu dootul deñ. Loolu rek waral ñu ne faw ñu ñëw. Kon Maam Ndiaye jërëjëf, sunu xol sedd na, bég nañ ci yow lool, ñoo ngi lay siyaare di la ñaanal Yàlla, yàlla yàlla taxaw la.
Waaye comme sénégalais yi dañoo baax, ñëw bokk ak man bis bi, ku ci mel ni Papa Mor Thiam géwél, ku ci pak mel ni ku may jaay or, lu ne lu ne wàcc na fi.
Kalaamun xadiimun
Di sant leen bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di leen ñaanal ci barke Serigne Fallou Mbacke. Lu fi waay def Yàlla na yokk ba yëg ko, ba ci yéen ñii ngeen xam ne da ngeen a ñëw indi seen fili, bu déwénee Yàlla na ko def ay télé ba ku ci nekk mën a toog casé wu ci barke Serigne Fallou Mbacke.
Amiin. Maam, ba tey ci biir Kazu Rajab, cette fois-ci ñu gis benn hommage boo xamante ni yaa ngi koy rendre turandoo sëñ Fallou, muy Fallou mi nga xamante ne jamono ji dafa nekk ci ay tolof tolof, ñu jiiñ ko viol, Sénégal yëpp takku. Gis nañu tamit yow boobu ak léegi tooguloo, yaa ngi ciy wax di ci jëf. Tey jii ñu gis sànq bi ñuy jàng xatma bi nga ne nañu fasaale Fallou Fall ngir Yàlla génnee ko fële mu nekk.
Waa sëñ Fallou problème am yàgg na, musuma ci wax, musuma dem, musuma ci communiquer, mais dafa am ba Kazu Rajab bi desee ay 3 jours 4 jours, damaa tëdd munuma nelaw, mel ni dañ ma tegal image bi. Bi ma xëyee nag ci ëllëg si ci laa aalu nekk ci internet bi di wax, woo seen waa kër, jëlal ko avocat, te ba tey pareeguma ci. Dinaa ko ñaanal fu ma mën a dem ci àdduna dinaa fa dem, fu ma mën a ñaan ci àdduna dinaa fa ñaan. Di wax tantam ji nga xam ne tey moom moo def jëf ji, di ko ñaan ngir barke Alaaji Fàllu Mbàkke, di ko ñaanaat, di ko ñaan ne ko lépp lu mu jàppoon na ko bàyyi ci suuf te teg ko ci suuf, te xool ci diggante moom ak Yàlla ak yonent bi. Ndax Yàlla sunu borom, même buñ la tooñee, muñal nga jéggale tey jéllale, Yàlla dina la fayal. Comme coow li dem na ba egsi fii, ñëpp di ci wax, maa ngi koy ñaan. Man duma ko wax ne duma ko wax dara, parce que Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo xam ak yonent bi. Ndax ñun solidarité moo ñu ci dugal ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te mënuñu gis kuy néewal doomu aadama. Mais maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, mu xool ci njabootam googu nga xam ne tey mook Fallou ñoo bokk benn baay, mu xool ci njabootam bi, def le tout ba Fallou fee mu nekk Yàlla génne ko fa. Di ko sàkkuwaat, di ko ñaan, di ko ñaan ci sénégalais yi, ne ko ñëpp ñaanal, di ñaan homme de loi yi, Yàlla nag Yàlla sotti ndox mu sedd, di leen ñaan rek, di leen yalwaan Fallou ci bis rajo bi.
D'accord maam, ba tey ndax maam dafa fas yéene di porter combat boobu ba lu mu ci am jël ngir Fallou génne fa la nga am foofu la nekk?
Non, loolu du combat, loolu du combat, parce que affaire famille la, te affaire famille dafa secret. Kon man duma ci dugg pour 100% pour rayante pour Fallou génn, déedéet. Dañuy maslaa ñaan, ndax affaire de famille la. Tey bu méttee day génn, mais bu neexee ñoom ñooy ànd. Kon dañuy ñaan rek tey sàkku ci ñoom ñaan, di wax tantam bi encore une fois, yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, mu jéggal Serigne Fallou Mbacké, Fallou Fall mi mu jéggal ko te Yàlla rek tax, mu def ko addiya Serigne Fallou Mbacké. Bu dee li muy wax loolu moo am wala amul, ñu koy ñaan rek yàlla na Yàlla leeral lépp. Moom na muñ, ndax njaboot day muñ, te bu dul dara sax na xool ci yaayu Serigne Fallou mi nga xam ne Yàlla jël na ko fi tey, te tey moom Yàlla defalul Yàlla li tax moom mu bàyyi ko fi, te Tey moom njaboot la te tey ñaanul Yàlla génn àddina doomaam ñu leen di teg lu metti lii. Moo tax dañ koy ñaan rek di ko yalwaan, duñ ko foqati, duñ ko wax wax bu ñaaw parce que xamuñu lool, dañuy maslaa rek di ko ñaan.
Maam, ba tey tamit ñu ci Kazu Rajab gis nañu Dakar ñëpp wuy si la. Am na ñoo xam dañ daan dem Touba di màggale, mais sëñ Fallou defal la ay tawféex ba nit ñi tey jii dematuñu Touba sax, dañuy yem fii ci yow di màggal sëñ Fallou. Loolu qu'est-ce que ça te fait?
Xol ak ñaanu waajur ak Alaaji Fall mi ma àndal mu doon dëgg ci man, loo xam ne duma ko fals, nekkul loo xam ne dama koy wax nii, nekkul loo xam ne damay toog rek di ko wax naan dama ko bëgg te loolu amul. Mbirum Serigne Fallou amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te Serigne Fallou ku ko joobal mu jox la matériel. Moo tax su ma dërmalee bisu Serigne Fallou damay aalu beneen Maam Ndiaye ngay gis, ndax man Sëñ Fallou rek laa am, bugguma ku dul Fallou aw bu sa jëx réew ma ci amiñal ma rek bàyyi Serigne Abdou Karim, moom rek laa doyloo.
D'accord. Maam, lan nga maam di yëg ba su nee sëñ Fallou wala jëfal sëñ Fallou buy dem du ànd ak sagoom?
Parce que Seydina Mouhamed li may yëg xaw ma ko, damay ree te xaw ma lan moo may ree. Damay kontaan tellement que démb sama benn xarit daa ñëw nee na man dañ ma war a yóbbu ci ñi xool bopp, ndax man am na amul dara lu manqué ci man. Ma ne ko xanaa xamoo boo bëggee Serigne Fall ba muy dëgg ci yow da ngay tànk jiw ñu la dof rek bëggoo Sëñ Fall. Te yaakaar naa jamono ji ci loolu laa toll. Kon man Sëñ Fall daf ma defal bi may sonn dëgg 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 gisuma kenn, Sëñ Fall rek laa gis. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàkk damay ñaan Yàlla sama digganteeg Serigne Fall mu gën maa may kattan ak force.
Ñu ngi lay jaajëfal, am mbégte di la ndokkale waat encore une fois.
Kontaan naa, kontaan naa, mais yéen tamit kontaan naa ci yéen. Lu ma xew la ngeen teew. Barki Seydina xam dama leen di ñaanal, dama leen di ñaanal. Waaye tey yéen journaliste yëpp jox naa leen 1 million.
Dégg nga loolu, président Malick. Maam nee na may nañu 1 million ñun journaliste yi.
Journaliste yi may naa leen 1 million parce que dama kontaan, ndax lii ngeen di def nii da ngeen koy def rek te bëgg ko. Barki Seydina Mouhamed. Te sénégalais yi dañ leen a war a jàppale parce que image u Sénégal mi ngi ci seeni loxo. Lu baax ngeen di def, lu baax ngeen di wax. Man dafa am genre journaliste yoo xam ne dama leen a bëgg parce que ku ci mel ni ñoom Maas ak waa yéen ñiy taxaw, xaw ma tur yi ndax jànguma mënuma liir.
Guy gi ndeysaan
Guy gi sama waa ji damay kontaan ci yéen. Soo leen di dem seen président bi nee na man na ngeen di dem ma yëkkati 1 million jox leen ko seen wàccaay.
Malick,
Joxuma leen ko pour puukare war, joxuma leen ko war. Yéen sénégalais dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a teg foo xam ni tey image du Sénégal fu mu mënti yegg ci àdduna seeni loxo ngi ci. Kon dañ leen di sant di leen gërëm.
yaa reconnaissante, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, kontaan naa, jërëjëf.
Maam, ginnaaw bi ñu la nuyoo, tey kàddu seede yi nga xamante ni say mbokk chaque at dañ koy def, nee nañ li leen gën a neex mooy alxuraan bi nga jël jiital leen. Tey kàddu yi nga xam ne say waajur def nañ ko ay seede, déplacé wu dëkk ak dëkk, ku ne xam na ni jot yombul, mais ay mag yu toll nii bu ñu koy déplacé wu chaque at, donc sa jëm a tax. Tey lan nga yëg bi nga tourné gis say mbokk tanta ñëpp a ngi ci ginnaaw, maa ngi leen di xàmmee, mais waxtu wee tax yan looy wax ci loolu?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, teg ci fàllaw bu sa jox réew ma càmmiñal ma rek bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci yonent bi. Kontaan naa guy gi bu baax a baax a baax. Man li ma fekk fii sax daf maa bett, pour man nit ñi xëy see guñu. Wax fa dëgg Yàlla, maa ngi sant nit ñi bu baax, di sant sam papa. Man sama papa duma ko noppee sant, ndax tey lu ma mel tey sam papa la.
Dëgg la, day ñaan rek.
Ndax tey bi ma amee 4 at, bi ma xàmmee ba tool nii ma toll, amul bis boo xam ne rek sam papa ñëwul wut lu ma aar. Sam papa ba ma juddoo ba tey nii ma toll, musuma dem ci sëriñ, musuma toog ci sëriñ. Lu may sangoo ak lu may diwoo lépp moo ma ko daan indi ba ma nekkee xale, di ma sàmm, di ma sàmm ba tey. Moo tax tey bi ma réussir, macha allah, Yàlla na ma Yàlla fal cat, fierteem la, ndax am na ci part de responsable, ndax tey nit jur na doomam defalu ko dara. Kii dama koy sant, lu ma am ci àdduna moom la, nu ma mel ci àdduna moom la. Chaque jour dama naan bayre baay ju ree la, te fexe naa ba sama baay ree ci man. Te nii ma mel guy gi du loo xam ne damaa toog pour seedeel ko ko, du loo xam ne damaa toog pour falsu ko, pour wax pour sénégalais yi ni carrément sam man lu ma mel sam papa ji toog la. Guy gi sam papa sonalu ma ci dara, ñaanu ma dara, wutul lu ma am, Wutul lu ma ñàkk am. Su ma waree wax dëgg daf may wax dëgg, su ma koy mere mere ko, su ma koy bàyyi bàyyi ko. Chaque jour bu Yàlla sàq daf ma naan defal lii, defal lii, man sama wàllu wéy na, liggéeyal pour say doom, ndax dama laa liggéeyal ba egsi fii ma toll. Kon dama koy sant di ko gërëm, di wax sénégalais yi ñu bàyyi ko fi, Yàlla ñu ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Guy gi sam papa man maa tax liggéeyatul, su xëyee kurusam lay yor di ma ñaanal guddi, di ma ñaanal bëccëg, te taxul bàyyiwul ba ma am muy doog a def loolu. Bi may toll nii la ma sam papa daan ñëw di ma simmi di ma sang ay muslaay, te boobu kenn xamul woon ndax tey dinaa mel nii. Kon dama koy sant, nu ma mel moom la. Mbubbam bu oyof bii mu sol nii du ma ko xeeb ba koroog yombal xiyaam, ndax heure bu toogee daf may ñaanal, daf may woo, daf may nemmeeku, di ko sant bu baax a baax. Kii nii toog doomu baayam la, doomu baayam la. Maa ngi sant bu baax, di ko sant di ko gërëm. Maa ngi koy sant ba papa Seydou ku baax la, ku bëgg sam papa la, te ñoom ñaar papa la ñu bokk, waaye dafa soutenir sam papa. Di sant leen, di sant mbokkam yépp, di sant jabaram ji ci ginnaaw, yàqu ci dara, ndax ku ne xam na ni réew mi dafa toj léegi.
Tanta dëgg la.
Sa jabaru papa wala sa papa jiit la wala say doomu jiit la, du ñu nekk ak yow jàmm. Waaye moom bu ay doomam defee lu dul yoon da leen naan maam mooy sama taaw, da ngeen topp ci ay ginnaawam. Loolu far fostu la. Daf may ñaanal moom mi te juruma, day def lu baax te juruma. Sam papa ngi nii, bu ñu waxee maa ngi moom, mu sam papa nekk di wax defal lii defal lii, da koy woo ne ko bàyyil jàmbur, bàyyi ko mu def ni. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Sa diggante ak élèves yi, à chaque fois dañuy gis chaque fajar élèves yi presque ñoo lay teeru bàyyi seen yitte yëpp. Sa diggante ak élèves yi bi nga ñëwee gis leen tey niñ la teeroo.
Waa guy gi damay sant Yàlla bu baax rek, ndax élèves yi defaluma leen lu tax ñuy ñëw ci sama bis bi, ndax dañuy jàng. Comme neen dégg nañ ma naan maam Yéli Badiane laa jàngee, ñoom ñu nekk maam Yéli Badiane, day tax ñoom ñëpp dañuy ñëw, mais dama leen di tudd chaque live parce que sama fierté la. Man Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Kon tey bu élèves yi yëpp ñëw bëgg ma war na, parce que dama leen a jox seen wàccuwaay. Ndax bi may togg tey jii dama leen a beral loo xam ne tey ne pour élèves yi la, ndax xamoon naa ne dinañ ñëw. Guy gi maa ngi sant sénégalais yi bu baax a baax a baax, di sant sam bàjjan bi ma yar, ndax tey mbooloo mi nag bu bëree nii am na ci part de responsable, ndax tey moo ma def ni ma mel de, tey moo ma yar ba def ma nii ma mel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di sant sama yaay, di gërëm sama yaay, di ko wax moom it Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Moom yaay ju baax la, ndax nee naa la doom yaa ngi rawante ci seen ndey yi, te nag man gëm naa ni sama yaay ku baax la, ndax lii ma am nii gëm naa ni ku baax la. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax. Guy gi na ma ñëpp ñaanalal sam papa, nu ma mel moom la.
Day ñaan rek.
Kii duma taay di ko wax de, mbubbam mi ak a oyof, waaye moom laa gën a fonk ci àddina.
Dëgg la.
Man bañ na ko ba ñëpp xam nañ ni man doomu baay laa, moom rek laa bëgg sama àdduna. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Bu dee li may mbébét Yàlla sottil na ko, sag weeru koor ci kàttanu Yàlla Màkka la koy defee incha allahu rabbi.
Wax nga ma ko.
Sag weeru koor day umra ji, te ren incha allah buy dem bëgg naa mu ànd ak papa Seydou ñu dem umi ji ak Adja ñu dem ummi moom ak jabaram, ñoom ñett ñëpp ñu ànd. Te fi laa ko waxee ci Kazu Rajab bi, ma weeru koor bi dama leen di yóbbu ñu umra ji ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah. Papa Omar di nga dem incha allah.
Baax na, kon xam naa ñu yegg ci wàccee kàddu.